Di Seydi Jamil, man ndax mën nga ñoo ñëw rek ci dernier waxtaan yi nga xam ne waxtaan ngeen ko ci tëral ay projet ak yan lan ngeen mujjee waxtaanee ci wàllu liggéey?
Waaw, balaa dara wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu suñu kilifa yu toog ci jataay boobu, di Cheikh Serigne Cheikh ak Serigne Cheikh Oumar ak suñu Baye Maodo Diop. Di nuyu sëñ Assane ak sëñ Babacar Samb ñu toog. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu xalifa général des Tidianes, di nuyu suñu Pape Maodo ak suñu sëriñ sëñ Mansour si tamit ak njaboot Seydi Hadji Malick yëpp. Di nuyu tamit sama maam Mbaye Sarr nga xam ni moom moo mag famille Samba Sarr. Nga xam ni moo sama maam Maam Xaar ñoo bokk ndey ak baay. Alioune Sarr ak sama maam Nika Sarr ñoo bokk ndey ak baay. Donc loolu la ñu bokkee ci wàllu néegu ndey.
Ndeysaan.
Mais Yàlla dogal ci li mujj ci dundam, Yàlla defoon ñu amoon benn proximité bu xawoon doy waar. Mu am ay lenn ñu dénkoon ci wàllu ay projet ci wàllu bitim réew pour que partenariat loolu. Mu nekkoon dimension bu doy waar parce que dafa amoon benn projet boo xam ne, c'est-à-dire que pour nga am vision boobu man daf ma yéem. Parce que vision bi mu amoon moo doon defar benn péage boo xam ne dafay départ Colobane, dugg Bel-Air, génn ci ko jël géej gi, jël corniche bi, génn ji Bargny.
Est-ce que
Loolu moo doon vision bi parce que nee na Dakar dafa xat, il fallait que mu am mu nekk dimension bu doy waar.
Allahu akbar.
Mu ngi noonu, ñu ngi ko gisee noonu moo doon du, mais bi mu ko présenté autorité yi dañ ne mais lii mënul nekk parce que nan la ku mel nii mu ba basira bi mu amoon dafa yéeme. Donc loolu lii la gisoon ne da ko bëgg a jële fii pour désengorger la ville de Dakar. Mu jëloon nag projet bi, confié woon ñu ko au niveau du partenariat, même ñi ko présenté woon dañu salué woon la vision du projet. Donc noonu nga ko gisee. Beneen dimension bi ci amoon moo di ne dafa ne Dakar dem na ba xat. Li mu bëggoon moo di récupérer 1000 hectares ci géej gi.
Est-ce que
Su ko defee dina créer ay résidences pour par exemple ñi nga xam ni war nañ ñëw ëllëg war a liggéey Sénégal ci wàllu pétrole beeg ci wàllu yu bari. Su ko defee ñu mën na leen defaral ay kër yu bees, mën na defal ay marina, mën a. Et puis li ci gënoon doy war, c'est que sama nijaay dafa amoon li ñu naan dafa déggoon Fatiha, mokkaloon Fatiham, waaye dégg jamonoom.
Waaw waaw, wallaahi.
Mu amoon dimension boo xam ne dimension écologique, projet bi mu xalaatoon ne dafa war a am dimension, dafa war a dëppoo ak jamono. Ba xam ni day am centrale solaire boo xam ne gis nga ko mu ngi noonu, autoroute baa ngi nii, ci géej gi la waroon jaar. Jaar Bel-Air, génne ji Bargny.
Est-ce que
Donc noonu nga ko gisee, defoon nañ études yi, mu ngi woon ci phase études yi. Yëpp ñu ngi ci woon. Amoon na ay partenaires yu ñu commencé woon waxtaanal pour que ñu taxaw ci projet bi. Ba ñu amoon ko ñoo xam ne jotoon nañ ci sax def réunion ak moom via Skype, téléphone. Dañu waroon dem gisee pour waxtaan ak moom. Waaye Yàlla def li ko nam, li ko nam, li ko neex. Mu ngi noonu, vision bi mu amoon. Donc basira bu doy waar la amoon. Mais li ci gënoon doy waar mooy éthique bi mu ci àndaloon. Parce que un tel projet, dama ko dem mais nijaay kii da nga ko war a présenter le président de la République. Mu ne ma sama jarbaat nañu liggéey, jaru ko. Buñ ci tollee rek danañ ko gis. Maanaam bugguloon def trafic d'influence, dem gis ay kilifa wala def loolu. Mu nekkoon lu doyoon waar, mu éthique boobu yéeman ma ci moom. Beneen bi daf ma doon wax ne ma daam ma ne ko waaw, ma ne ko si dafa ma daan wax sama jarbaat, du ma ko ne sëñ bi, mu ne ma déet, del ma waxee sama nijaay ndax jarbaat day mi nijaayam. Mu ne ma dafa am benn dimension boo xam loolu dañ ci war a, ñu ñëpp dañ ci war a jàng tey. Mais dafa noonu dans la vie nañuy, il faut rêver et il faut pas avoir peur d'échouer. C'est-à-dire que tey loolu mu nekk dimension boo xam ne amul sax ci culture africaine wala culture francophone. C'est-à-dire dimension la boo xam ne souvent c'est dans les cultures anglo-saxonnes nga koy gis, ñoo xam ne dima ko tey ñi nga xam ni tey moom la ñuy wax, ñi nga xam ni tey ñoo def révolution technologique, ñoom ñëpp dañu jaar ci wàllu échec. Mooy li kilifa yi wax sànq rek.
Macha Allah.
Que ni mu amee woon courage ci entreprendre. Ci barki démb dama am suivre benn cours sur l'entrepreneuriat. Mais sama xel dafa dem ci moom parce que il entrepreneuriat futuriste yi.
Jërëjëf.
Mu am ay dimension yoo xam ne dama ko gis ci moom.
Waaw waaw.
Mooy la dimension mu jël nga xam ne dafay jël nit ki, jiital ko ci entreprise. Respect bu doomu aadama. Sama nijaay dafa amoon respect ci doomu aadama. Respect ci environnement bi, parce que un tel projet boo xam ne dafa waroon am dimension écologique. Même autoroute yooyu nga tali yooyu nga gis à Xombol.
Macha Allah.
Dafa dugg ci cadre li ñuy wax économie circulaire, ndax goudron du goudron classique, pneu yi la jël transformé ko. Pneu yi taxawal ci mbedd yi la jëloon transformé ko, def ko goudron.
Macha Allah.
Mu nekk dimension écologique. Mu nekk dimension écologique bu doyoon waar.
Xam naa nga tënk rek ndax waxtu yi la ñuy njëkkalanteeg, incha Allah.
Waaw, jërëjëf. Xam naa donc loolu lañu dañu bëggoon wax rek ci ay dimension yi nga xam ni Yàlla. Et puis fi may tëjee rek mooy yéen borom xam-xam yéen a koy wax zuxdu. Man baatu zuxdu ci moom laa ko déggee.
Wallaay ndeysaan.
Ndax dafa maîtriser ba pare. Pare dëdd ko.
Dëddu àdduna.
Waaw, loolu moom ci moom laa ko loolu ci moom laa ko déggee. Parce que téye woon na ko, maîtriser woon na ko, yoroon na ko. Ba pare mu pare nag mu dëdd ko.
Da nga koy Wallaay.
Donc xam naa du ñu guddal. Li ñu Serigne Cheikh Omar wax rek, moom moo ci am solo.
Macha Allah.
Mooy nañ ko jàngale. Dafa jot ñu jàngale ko. Li ñuy mujjee rek mooy ñaan ñi nga xam ne mooy le nouveau maire de Tivaouane ak le maire de Khombole. Nañ ko immortaliser. Jël mbedd Tivaouane yi nga xam ne ñoo ko ëpp solo ak mboddu Xombol yi, ñu tuddee ko ko. Mu nekk ay références yoo xam ne dañ ko war a jàngale ci école. Ñu ngi nuyu suñu yumpaañ Xadi.
Macha Allah.
Di ko jaal tamit li ñu bokk di suñu sang yooyu.
Wallaay.